Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Kon kàddu gi dañ koy jébbal Sëriñ Mamor moom Sëriñ Modou Bousso Dieng ci turu Touba ca kanam, jàmbaari liggéeykat yooyu, liggéeykat yi Sëriñ Touba yi ñiy jëme Touba ca kanam. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare ci turu Touba ca kanam, seen njiit Sëriñ Habibullahi Mbàkke ak mbooleem waa Touba ca kanam gépp, mbooleem waa commission bi nga xam ne mooy scientifique, ñu dénk leen wàllu jàng ak jàngale, ñu war fi ñu laa fi teewal tey, ànd ak Sëriñ Saliou Jaxate ak Sëriñ Saliou Guèye ak Sëriñ Sidi Bousso ak Sëriñ Mouhamad Diagne. Waaye di nuyu bu baax Sëriñ Xaari Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi, Cheikh Abdou Lahad Jaxate ak soxna Astu Buri Mbàkke ak soxna Mame Mariam Jaxate ak mbooleem ñi fi teew ñëpp. Sant bu baax nag waa ahlu xidma, rafetlu bu baax seen taxawaay, muy taxawaay bu am solo. Touba ca kanam nag liggéey yi muy def ci daara liggéey yu bëree bëri la. Soxna si lim na ko léegi, mooy former sëriñ daara yi, tabax ay daara, tabax ay daara publique. Waaye moom te benn boo xam ne nag dafa lëkkaloog liggéey bi ahlu xidma bay def, te mooy taxaw dong yi ci wàllu yalwaan ba jàppandal leen ko bu baax a baax. Ñu ànd ci nag ak waa ndabul daara ci soxna njiitul soxna Mame Mariam Jaxate, ñu ci liggéey booba ba léegi. Moo tax ñu sawar bu baax baax ci wuy si woote bi, ndax day benn liggéey boo xam ne yéen ci waar bi naka jekk. Di wax ne rek ñu ngi tàllal ñëpp loxo, rawatina waa ahlu xidma, ngir ñun ñëpp ñu ànd ba jàppandal liggéey boobu ba lépp man àgg ci fa mu jëm insha allahu rabbi. Li ma fi dégg ci ay ndab macha allah bëri na lool, tubaarkàlla. Xam naa kon bu ñu ko doolee ñun ci liñ fàggoo woon muy Touba ca kanam, ndax fi mu toll rek amagul nañ 1000 bool yoo xam ne jënd nañ ko ba noppi, lépp jëm ci daara. Waaye ñu ne woon nag liggéey bi dañ koy tàmbalee par ay zone, zone bu nekk buñ ci jógee dañ ci beneen zone. Ñu gis ne incha allahu rabbi ñu ngi ko fas yéenee lancé la 30 ci weer wi ca Ndaamaatu. Fa lañ koy tàmbalee ci daara joo xam mooy daara Sëriñ Maam Mor Mbàkke mu Sëriñ Fallilu. Àndoon ci nag ak waa ndey daara boobu la ñu ci liggéey, waaye nag ñoo ngi ci tàllal loxo ahlu xidma nu ñëw jàpp liñ ñu ànd liggéey ko, ndax liggéey bi benn liggéey rek la. Ñu xam ne Touba daara la, du ma wax dafa bëri daara, mais dëkkub daara la, ndax borom ba nga koy sanc daara la sancoon. Kon képp koo xam ne am nga yéene liggéeyal Serigne Touba, xamal ne liggéey bii amoo liggéey bu ko ëpp solo, ndax lii rek mooy li nga xam Serigne Touba moom daana ko liggéey muy jàngale. Kon nag képp ku dundal Serigne daara, xamal ne yaa ngi jox Serigne Touba addiya yoo xam ne bu fi nekkoon dana ko jëfandikoo. Kon ñoo ngi leen ci soññ bu baax a baax, di leen ci woo. Touba Ca Kanam mi ngi leen tàllal loxo ci wàll yépp, lépp daal loo xam ne yittewoo ngeen ko ci liggéey boobu te muy lu mu man, incha allahu rabbi fas yéene def ko, te Serigne Touba rek tax, Yàlla rek tax. Kon daal ñoo ngi rafet lu baax a baax taxawaay bi, di sant bu baax a baax soxna Suburi, di ko siyaare bu baax a baax, sant soxna Mame Mariam Jaxate ak soxna Ummi Fay mi nga xam ne ñoom boobu ba léegi ñoo ànd liggéey boobu ñuy def bu jëm ci wàllu ndabal daara. Kon ñu ngi leen di yëgal daal incha allah, te di leen ci woo, bëgg ñëpp teewe ko. Bu ngeen ñëwee ku nekk jël ci liñ ci war a liggéey nga liggéey ko, ndax seenub liggéey la, ndax ci leen fekkoon te benn liggéey bi la, amul benn wuute. Daara yenn daara yi la, alxuraan alxuraan jenn alxuraan la, Serigne Touba mel na Serigne Touba la. Kon incha allah rabbi daal ñu ngi fas yéene ànd koog yéen fépp daal fu ngeen ci yem, ne leen wër na yéen fa yemal seen bopp. Kon daal ñoo ngi leen di siyaare waat bu baax a baax, di am mbégte ci teewaay bi, di leen soññ, di leen ñaax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom tax ngeen def ak Serigne Touba mu fay leen lu kaw seen jort, ñu fekk ko at yu bëree bëree bëri. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbàkke Balla, jërëjëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.